La ñuy waxal mbër, yow la ñuy waxal mbër, mbër yow la ñuy waxal de. Franc daw na, nee na du wax, nee na du wax. Oh, Franc ak seex yi, Franc ak seex yi. Franc nee na du wax. Franc nee na du wax. Adama Ngom numéro 2 dellu na ci ardo, mu ngi ci médecin bi, nee nañ ko mu dem faju ji. Ndakaaru bu ndaw mu ngi ci géew bi di ko xaar. Bëri nañ combat bu métti, xeex nañ xeex bu métti. Arbitre sifflé waat na ci diggante Adama Ngom numéro 2 ak Ndakaaru bu ndaw. Ñu ngi léewtoo. Adama Ngom numéro 2 moo yor ngemb lu weex li, Ndakaaru moo yor ngemb wax bi. Ñu ngi léewtoo léewtoo bu bar. Xale yi bëre nañ ko xeex bu xeex, bëre nañ, xeex nañ xeex bu metti. Ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Daw na, Adama Ngom jël tibb na ko, daan na ko. Oh, Adama Ngom daan na ko. Adama Ngom daan na ko. Adama Ngom daan na Ndakaaru bu ndaw. Daf ko sàcc, tibb ko, daw fiir ko, ànd ak moom mu jaaxaan, daan na ko jël bu rëy. Oh, Adama Ngom, Adama Ngom numéro 2 daan na Ndakaaru. Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi, jàppante nañ. Ñaari mbër yi jàppante nañ, ñu ngi xeex xeex bu sew. Yenu na ko, tël na ko, bañ na, songale na ko.
Ndakaaru bu ndaw à gauche. Ndakaaru bu ndaw, Adama Ngom.
Ndakaaru bu ndaw, Adama Ngom. Ay waay, Ndakaaru bu ndaw, Adama Ngom. Ñaari mbër yi jàppante nañ, ñu ngi bëre bëre bu métti. Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi.
Waaw, même suba Adama yi bëre premier combat bi, maa ko tëggoon sama quatre éléments, sama quatre mbër gars yi jël nañ leen.
Ay doomu la.
Ah, gars yi kay dañuy ñëw stade di la xool.
Ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi.
Waaw, dañuy supervisé. Voilà.
Ñaari mbër yaa ngi jàppante, dara amul, ñu ngi dégluwante.
Mbokk yi, ñu ngi fii si arène nationale di journée Ousseynou Laye Production, grand combat bi dox si diggante Reum ak Mbacke Faye. Ñu ngi ci quatrième combat de la soirée si diggante Adama Ngom ak Boy Dakar. Ñaari mbëri jàppante nañ, arbitre baa ngi wax ak ñoom, arbitre bàyyi leen ñu bëre. Mu ngi koy yenu, bañ na. Ñu ngi xeex xeex bu sew si suuf. Mbokk internet Ndefleng TV, ñu ngi fii si arène nationale, ñaari mbër yaa ngi xeex, jàppante nañ. Arbitre baa ngi leen tàggal, arbitre tàggal na leen, arbitre baa ngi leen woo si di géew bi. Arbitre sifflé waat na, ñu ngi leewtoo. Adama Ngom numéro 2 ak Boy Dakar, ñu ngi damante baaraam.
Xale lu ku ma àndal li motivation. Xale ku muy àndal li motivation.
Ñu ngi damante baaraam. Ñaari bëri yaay xeex, xeex bu sew, tibb na suuf.
Xale gis naa ko.
Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, xeex bi metti na, daw na, rëpp na, oh, dina ko door mu daanu, dina ko daw na, jël na ko, jël na ko, jël na ko. Oh, xale yi bëre nañ. Ñu ngi xeex xeex bu sew suuf. Déet, foofu kenn du ko dóor, kenn du ko dóor. Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi, dara amagul ba tey, ñu ngi jàppante. Diggante Adama Ngom numéro 2 ak Boy Dakar. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, attention door mu daanu, attention door mu daanu, attention door mu daanu. Oh. Combat bi metti na. Arbitre bi woo na leen. Avertissement. Arbitre jox na ko avertissement.